Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site bii di Sénégal 7. Amati nañ mbégte, contentement, mbokk yi, di ànd ak yéen ci suñu programme. Nee naa leen seen bëgg-bëgg mooy dëgg-dëgg suñu yitte. Ci noonee, mbokk yi, Fifita Touré, la reine du Sine et du Saloum, saa su nekk nee naa leen su actualité amee day daal di dem jël micro am, dem toog ak ki nga xamante ni moo am actualité. Heure bu dëkk bi yëngu aussi également dina def déplacement, dérangement, dem xool lan moo ko mën a saafara. Ci noonee, mbokk yi, nee naa leen politique Sénégal mënuñ ko wax te duñu wax Pastef. Politique Sénégal mënuñ ko wax te duñu wax Cheikh Tidiane Niass. Cheikh Tidiane Niass nag, wax dëgg neex Yàlla, boobaak léegi man ni ma ko xamee woon de base avant tey ñëpp di ko xam bay wax politique, bay wax Pastef, mooy sëriñ bi ñaan bokk ci famille bu baax, ci xeet bu baax, ci xeetu Cheikh Abdoulaye Niass, Léona Niassène mi nga xamante ni ñoom waajuram ak maamam dañoo def lu nekk ci Sénégal, ci diine bi ak ci l'islam. Waaye jamono dem na ba politique bi fu mu toll nii dafa mel ni dafa daal di sax muur loolu yi nga xamante ni moom la doon jàppalee jaamu Yàlla yi, ci ñi nga xamante ni dañoo am problème impuissance sexuelle, ñu xamante ni dañoo am problème hémorroïde ak yeneen feebar yi nga xamante ni moom Cheikh Tidiane Niass daf koy faj. Dinañ ñëw ak moom nag ci ñaari pàcc, parce que moom du gëj ci kër gi. Sénégal 7 këram la, presque pratiquement chaque mois dina fi ñëw benn ba ñaari yoon. Ci noonee, mbokk yi, actualité bi rek nga xamante ni moo nekk ci semaine bi la ñuy waxtaanee mooy arrestation bi nga xamante ni moom la ñuy def seen leader politique Ousmane Sonko. Beneen bi ci topp, Assemblée nationale, kii di ministre de l'Intérieur Antoine Diome, annonce bi nga xamante ni def na ko ne BIP téye nañ ki nga xamante ni moo di Juan Branco. Balaa loolu, mbokk yi, dañ koy daal di bàyyi moom Cheikh Tidiane Niass mu daal di nuyoo mbokk Sénégal, rawatina mbokku internet Sénégal 7 yu koy seetaan. Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Fifita, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem téléspectateur yi safoo di seetaan Sénégal 7, di ko jaarale ci xarala yu uute yi ci réew mi ak bitim réew, di masawu ñëpp coono réew mi, ndax bitim réew sonn nañ, ñi ci biir réew mi sonn nañ, parce que ñi daan am foo jóg ko say soxna wala sa njaboot wala say xarit amatoo ko depuis une semaine, te benn mbir rek moo ko waral, mooy arrestation président Ousmane Sonko, jàpp bi ñu ko jàpp. Danañ wax tuuti ci jàpp bi. Li ci bëri nekkul yoon, jaay doole la. Bi ci jiitu mooy ñëpp yëg nañ ni bi ñuy jàpp président Ousmane Sonko, benn coow lañ déggoon, mooy problème de téléphone. Moom lañ déggoon. Ñu ne ñu dem ba ci biir, ndaw si ñu attendre ko, laaj ko, mu ne kenn ci garde corps Ousmane Sonko yi moo jël téléphone bi, mais du Ousmane Sonko sax moo ko jël ci man directement. Bi mu ko jëlee, dañ ko tëralal benn sartu kase, mooy déverrouiller téléphone bi, nga dindi photo yi nga photo ak vidéo yi nga vidéo président Ousmane Sonko, nga jël sa téléphone dem. Ndaw si ne dindiwul téléphone, dindiwul déverrouillé bi, dañ ko jëlal téléphone am mu dem. Détail nar cee am, kenn ci garde corps yi jël téléphone bi, dugg ak moom ci biir kër président Ousmane, tëj bunt bi, ne ko heure boo mënee ñëw dindi photo yi, nga ñëw dindi ko, nga dem sa yoon. Kon kooku bëgg na jàmm. Ñu ne deetuwaay, ndaw si oote ca kaw, ña ca kaw jógee fa la ñëw, mel ni kuy jël si benn terroriste boo xam ne dafa rey ay nit ay at. Gis nañ image yi, ñëw wàcc ci cité bi, indi seeni arme, mel ni ñoo xam ne dañ ne leen koo xam ne boo ko ooy téléphone ne ko kaay uy si, mu uy si la. Looy mel ni koo xam ne nii li Yàlla xam doy na. Ñu ñëw dugg biir këram, rajaxe ko, fekk ay soxnaam ñi ngi masaw, soxna Ana Jamanka ak ñeneen ñi si des ñëpp ñu ngi masaw. Ñu ñëw, xam nga, rajaxe kër ga, yéeg ci kaw, fekk président Ousmane mi ngi or. Koo xam ne dafa woor, nga ñëw fekk ko mu tiim kaamilu alxuraan di jàng, mi ngi tolloo qul uhiya ilayya annahu nafarun minal jinni ba ci sa tatan, nga ñëw débiré bunt bi, xam nga, kajje ko, génn, ñëw jël nit ki dugal ko ci sa otoom yóbbu. Attendre ko, laaj ko, amul lu mu lay tontu, aucune question mu lay réponse. Parce que li tax mu amul mu lay réponse, benn téléphone bu jar 70 000, koo xam ne bu ne woon dama soxla iPhone 14, Cheikh Tidiane Niass rek fi mu toog, lu mu gàtt gàtt na ci jënd 5 wala 10 ne ko am. Ak keneen ak keneen. Téléphone bii may uyoo, lii may uyoo, benn patriote bu nekk, subhanallah, Amérique bi te iPhone 13 génnee bees la ci jënd ñett jox ma, ne ma am yow ak sa jabar ñaar. Kooku rek mën na jënd 100 téléphone ne am président Ousmane. iPhone 14 bi mu génnee dafa ma oo téléphone, ma ne ko ça va, man iPhone sawaruma ci, bii baax na. Mi ngi may dégg, Moussa Faye, mën naa ko tudd. Mais kon ku mën a taxaw di defal loolu président Ousmane, di ko defal ñi nga xam ne dañu leen leeral dañoo xaw a jege rek président Ousmane Sonko, ngay yëkkati sa am-am di ko def. Kon président Ousmane nur na ko yëkkati ay téléphone di ko jël. Dañu waxante dëgg. Merci, bonne question. Léegi loolu yëpp c'est pas importance ñun ñu koy wax, nañu déglu ñeneen ñi koy wax rek. Ñu yor téléphone bi, xëy na ñoom après danañ wax lu nekk téléphone bi.
Waaw, mais bu dee askan boobu noonu.
Foofu laa jëm si.
Ay missile song song ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dina tax Ñoom ñëpp ñu def seen déplacement ñëw. Lan moo war a nekk ci yow sa xel? Xamoo ko, gisoo lu nekk ci téléphone bi, mais sa xel bu gàtt ak sa xel bu macha Allah, lan moo ci war a nekk?
Man Man daal la ca téléphone ba intéressé guñu actuellement, danañu intéressé ci kanam, parce que nag mbir mu ne dafa am maanaam app bu muy xaar. Actuellement dafa am ci lu ñu nekk ñun.
Ani téléphone bi?
Ah, ana téléphone bi?
Dama lay laaj, sëñ bi.
Yi laa fi yor.
Li waral guerre bi.
Yi daal laa fi yor, gis nga ko.
Mais du gàtt nañ ci Mënul fexe ba gis téléphone bi.
Yi laa fi yor. Ah.
Ma lay laaj, yow bokk nga ci ñu jege ñooñu. Ani téléphone bi?
Ani téléphone bi?
Ah, chef bi moom laa lay laaj, ani téléphone bi? Peut-être téléphone bi bu génnee Sonko génn.
Téléphone baa ngi nii, téléphone baa ngi nii.
Soo gis Cheikh bi ngeen daan nag bi ak ni mu sérieux, au moins ça fait plaisir. Mais Cheikh bi, sérieusement, ani téléphone
Fifi bu ma dugal, ana téléphone bi? Yow Kaolack nga dëkk, Kaolack laa dëkk. Buñ ma fi téye, yaay indi añ rek, da ngay sonn.
Wallaay dëgg la.
Da ngay sonn, da ngay indi añ ba sonn.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire xam nga li ci biir téléphone bi moo jar a wax lan moo ne ci biir téléphone bi. Am na nag ay rumeur yu ñu ci dégg. Wallaahu axlam, Yàlla moo xam. Waaye li ëpp importance rek mooy ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Te nit da nga koy yéene fitna, fekk am na yéen beneen fitna buy juddu joo xam ne lim la mën a yàqal, yow mi ko teg fitna jooju xamoo nu mu mën a toll. Te loolu dafay topp say sët ba ilaa yawmi diin. Te am na kàddu yoo xam ne ruslu na muy génne ci gémmiñu gor. Xam nga fi waxoon naa ko, waxati ko, président Ousmane, ñett moo tax mu gën ma neex. Problème am bu njëkk ba, problème mu Adji Sarr, mars 2021 bi mu jeexee, mu dem ci yenn këru diine yi, comme sëriñ ñi mi fiiree rek, ñenn ñi ma ànd ak ñeseen di ànd ak moom di politique ci Ousmane fiir loolu tax ñëwul lew na ba poussé ma ñu mer def benn point de presse. Yaa nga fàttaliku foofu, dama ko jàpp-jàpp bu mag. Dafa seetaan vidéo bi tag rek, woo ma téléphone ci numéro privé. Man damay jël numéro privé, ma gis muy numéro privé, jëlu moom, ma ne ah, du ma jël numéro privé. Ñu dawaat ba ngoon nga am ku ma oo, ku ñuy wax kilifa bu Y'en a marre, ne ma ça va? Ma ne ko ça va bee. Mais ma yaa ngi ci jàmm? Njaancoo, Njaancoo la may ooyee. Ma ne ko waa Njaancoo, ça va? Mais yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne ma mais mere naa la de. Ma ne ko lu xew? Mais booy def vidéo doo tàggoo. Ma ne ko ah, lu nekk naturel, lu ma ci tàggoo, dëgg la ci man. Pourquoi may tàggoo? Ñu am yuñ bëlëf la wax. Mu ne ma maa ngi Dakar, maa ngi nii di ñëw vite fait, dafa am ku ma yónni ci yow. Ma ne ko d'accord. Ñu toog ba ay 18 heures, mu oo ne ma maa ngi école Jalañ. Ma ne ko d'accord, maa ngi yónni sama rakk mu jël si la. Ma yónni sama benn rakk, sama rakk boobu bëlëf léegi sax dem na Espagne ci visa yu ñu mayoon kilifa geeg yooyu. Bi mu ko jëlee, mu ñëw, ñu toog waxtaan en famille, mu oo Ousmane direct téléphone jox ma ko. Mais livre lañ def téléphone bi keroog ci téléphone kilifa. Dafa ma wax ñett baat. Daf na ma jàpp naa la te du ma la bàyyi. Peut-être yow nga jàpp ma nag bàyyi ma. Benn kàddu gi noonu. Ñaareel ba mu ne ma man képp ku may ànd ak xam naa fi nga ma féetee ak fi nga ma féetee wut. Du ma dof, maa ngi xool. Ñetteel ba mu ne nag man lépp lu ma ñàkk Sénégal moo tax. Te ëppal na ma sama bakkan. Te yaakaar naa yow Sénégal war na laa ëppal sa bos. Parce que yéen li fi seen maam sama def, sama maam defu ko fi. Mais man waruma fee def lu ngeen fi deful yéen it. Imagine nga wax jooju bu baax. Est-ce que dellu nga wax ji? Li fi seen maam def, sama maam defu ko fi. Kon yéen war ngeen a ruus man ma fiy def lu ngeen fi defut.
Sëñ bi, kon ñetti kàddu yooyu moo lay traversé.
Barke Mouhamad, ñett yi bi ma ko waxee sama ronkoñ dafa daanu sama kaw. Kilifa téema ma ne ko man tamit Njaancoo laa koy wooyee, pas Ousmane direct. Ma ne ko Njaancoo, mu ne ma naam. Ma ne ko na sa xel dal, ñii ñëpp buñ la bàyyoon ma jàpp la. Ma ne ko passé loolu ak jeex na. Mu ne ma sama numéro Tigo bi moom nga yor, mais xam naa dinaa la bipp sama beneen numéro boo xam ne sama numéro personnel la, bu ko jox sax ko bokk ak ndey ak baay, boo ma soxlaa heure boo ma soxlaa rek. Ma ne ko d'accord, y a pas de problème. Ñuy jokkoo di jokkoo di jokkoo ba ziyaare lew nañu seen bii passé.
Bii nii.
Bii passé.
D'accord.
Tapé leen ci internet bi di ngeen fekk problème mu ziyaare bi li fi amoon yëpp. Ziyaare bi bi mu desee weer, ñu bëgg koo invité, amuñ fu ñu jaar, ñu jaar ci man. Newuma di ay kii de, dama kose directement kii bi, yónnee ko ko directement ci téléphone am. Mu ngi ma oo vers 23 heures. Dama maa ngi gis léegi sa message, mais maa ngi jóg pour naafile sax. Ma ne xaaral bala maa jàpp naafile, parce que bu ma commencé naafile presque ay 2 heures laay pare. Su ma paree damay jàng alxuraan ba ay 3 heures laay soog di tëdd. Fajar gi damay jóg jàngale ci kaw xale yi, moo leen di jàngal doomam bi alxuraan. Mu ne ko mais da nga sonn doo oustaz. Mu ne ma xam nga léegi moom maxaarijul xuruf bi nga soxla.
Mooy pédagogie bi nga soxla ci jàngale. Doo ko am ci xale yi aussi tamit yar bi ngay soxla dëgg dëgg dëgg.
Waaw, yaa ko mën.
Voilà, yaa ko mën a yar njaboot geeg yooyu daal. Ma ne ko ah, loolu baax na affaire yooyu. Ci laa ne ko invitation ziyaara bi laa la doon yónneen mun pour nga xool ko, parce que xalif bi nee na dafa bëgg nga teew ren. Mosoo cee teew nag. Mu ne ma waaw, baax na, du ma la ko waxagum waaw, du ma la waxagum déet, parce que kilifa waawam waaw la war a doon, déetam déet la war a doon. May ma ba suba sursi lu ci xew naa la wax. Su suba ci heure bi, même heure, mu ne ma d'accord, dinaa ñëw. Mais nag du ma mën a ñëw ci samedi bi, ci vendredi bi laay mën a ñëw, parce que samedi bi damay retourné waat dem Casamance. Vendredi bi laay booleeg màggalu Daaru Musti bi, su ma ñëwee foofu continuer dem Daaru Musti, ñibbiwaat Casamance, parce que dafa am sama mbokki gànjol gànjol yu ma joxanteeg rendez-vous ci maire bi. Mënu ma posé sama rendez-vous. Ma ne ko d'accord. Loolu mooy kàddu doomu aadama. Mais nit doomu aadama nag boo jaaree ak moom fii ba pare, mu toog taxaw ni man jullit laa première, deuxième, ñu koy poussé. Ousmane Sonko mooy seul politicien bu ñu mës a poussé ci Sénégal: lan nga, ban tarixa nga bokk? Moom May ma rek wax waxtaan, dama bëgg ñu waxtaan tey ci xel fi ci dal, ñu xam.
Dañoo tiit rek. Ñu bëri dañoo jàpp ne
Dama bëgg Sénégalais yi xam kan mooy Ousmane, des nañ koo xam.
Waaw, xam nga nu ñu ñëwee ci diine gi. La gars yi tiit ba teg ba am fuñ ko yóbbu. Moo tax questionnement yi di bari naan ko fan nga bokk, fan nga bokk, mën ngeen ko ñaawlu nag.
Foofu laa jëm ci yow.
Waaw.
Abdoulaye Wade murid la woon, et pourtant amoon na base Léona Niassène.
Dëgg la.
Ñu ko fay campagnal. Am na ko Tiwaawan, am na ko Njaasaan, am ko Laayeen.
Kilifa diine yëpp am na fa.
Est-ce que mas nañoo teg waa Tiwaawan wala waa Niassène ne Abdoulaye Wade la muy def Touba neexuñu?
Déedéet.
Masul am, parce que dañoo jàpp ne citoyen la, sénégalais la, fu ko neex mën na fa bokk.
On est d'accord.
Senghor bokkuñu woon ak moom diine.
Déedéet.
Chrétien la woon. Am ku ñuy wax Mamadou Dia ñëw indi fi projet bii Ousmane Sonko njëkk indi. Mamadou Dia moo ko njëkk indi. Bi ñu ko indee, apporté ko président Senghor, jaar ci ñenn ci suñ maam yi nga xam ne àdduna desewoon nañ koo xam, ñu nax leen ca ne leen kii terroriste la, dafay ñëw falsifier seen bindu maam yi, nangam nangam. Mag ñu baax ñooñee xamuñu woon àdduna, nax nañ leen, nax leen ci loola ba jël Mamadou Dia dugal ko, tëj ko. Mamadou Dia ñu tëj ko ba mu gumba, génn gisatul, ba ci la ñàkkee àddunaam. C'est-à-dire après li xew ci xew yëpp ci Mamadou Dia, Mame Abdou Aziz Dabakh wax waxam ju rëy ja du yëngal mboolem doomu kilifa yi, ne képp ku seetaan ñu def li Mamadou Dia ba tëj ko, koo xam ne bokkut ak yow diine, ñëw mën a taxaw jaar ci sam xel, gëm loolu loo gëm, ba ki nga bokk ak diine nga mën koo seetaan bañ def ko lii ba mu tëdd, ëllëg yomal xiyam am nga ak sa borom affaire. Léegi yooyu nag mooy dox di dox di dox ba am mbindeef mu ñuy wax Ousmane Sonko.
Ba 2023.
2023 am mbindeef mu ñuy wax Ousmane Sonko. Damay laaj Sénégal, Ousmane Sonko liggéey na ci gouvernement Ablaye Wade, fekk na ko mu nekk impôt. Gouvernement Ablaye Wade nekk fi ba jeexal, mësuñ koo jiiñ terroriste, mësuñ koo jiiñ jihadiste, mësuñ koo jiiñ salafiste. Gouvernement Macky Ablaye Wade jeex, gouvernement Macky Sall ñëw, ñu raja ko impôt domaine, mu liggéey fa 15 at. 15 at yooyu yëpp nekkutoon lii ñu wax ko ñu ne mi ngi doon liggéeyal état. Mu jógee fa ñëw dem campagne élection 2019. Élection 2019 bi mu demee it nekkutoon terroriste, parce que booba daal gis nañ ne Ousmane Sonko mën a gutoon a jël réew mi, ndax projet bi muy jaay askan bi, askan bi des nañ koo comprendre gum. Ñu dem ba élection 2024 war a ñëw, 2023 ñëw, ñu ne Ousmane Sonko mii nag terroriste la. Biir terroriste gi mi ngi juddoo ci biir 2023 gi, parce que 2024 bu ñu demee mu gañeñ. Ñu ne ci biir sens yi ni mu gaaw ci gaaw xat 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 xat, jël nañ ko pamte pamtee ko, def seeni mystique ak seeni affaire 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 ba yaakaar ne loolu ñoom ñoo ca nekk, jël ko yóbbu ko kaso. Ci jour bi ña leen digal ñu jàpp ko wala seen xel ba leen jox ñu jàpp ko, ñu ne nañ gaaw ne tas nañ parti Pastef. Ci suur bi ñu wax ne ci lañ ko tëj, ci suur bi lañ wax ne, may ma tuuti rek, ci suur bi lañ ne, may ma tuuti, may ma tuuti, ci suur bi lañ ne tëj nañ, tas nañ parti Pastef. Avant loolu ñu jël Bassirou Diomaye Faye tëj ci kaso gi, jël El Malick takkal ci tànk. El Malick ñu tuddee ko Seydi Hadji Malick.
Ah mais sëñ bi nag génn ci yooyu.
Non, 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 génnuma ci de wax.
Amul boo tuddee rek waruñ la tëj.
May ma wax, waxuma tëj, waxuma tëj bi, maa ngi ci, bul dugg foofu.
Waaw.
Seydi Lamine Niass moo gën ñooñu, tëj nañ ko. Cheikh Béthio tëj nañ ko. Kon réew mi kuñ tëj fu may da nga ma waroon wa waaw, yow yaa ma waroon laaj lu tax loolu.
Waaw.
Lu tax loolu mooy lan?
Dañ ko tuddee Seydi El Hadji Malick.
C'est-à-dire maa ngi ci waxu salafiste gi ñu jiiñ ba tey.
Ah waaw.
Moo tax ma ne la El Malick ñu tuddee ko Seydi Hadji Malick.
Waaw, léegi.
Mu nekk taalibab Tijaan.
Waaw, léegi.
Nga taxaw bëgg koo dugal ci Maanaam gaal ga nga dugal Ousmane Sonko ne salafiste la, jihadiste la, c'est-à-dire dañ ne képp ku bokk parti Pastef maanaam terroriste nga. Baat boobu lañ ne du baat bu jag ci mim réew, du baat buy defar démocratie réew, du baat boo xam ne nii maanaam xam nga lu muy nuru. Ñoom seen ragal Pastef gi ak seen ragal Ousmane Sonko gi dañ koo fësal ba nëbbatuñ ko. Dañoo fësal seen ragal gi ba nëbbatuñ ko. Parce que c'est-à-dire.
Mais ñoom dañoo appliqué gatsa gatsa rek.
Non, non, defal ndànk.
Da ngeen lancé gatsa.
Defal ndànk. Loolu mooy juumte. Xam nga boo ne def dañoo commencé gasta gatsa.
Non, sëñ bi, dañoo def émission maag yow.
Ñun Waaw.
Ousmane Sonko buñ ko tëjee. Dëkk bi dina yëngatu.
Waaw.
Dina metti. Sénégal dina tàkk te dara tàkkul.
Mën nga connecté wu boo génnee ci biti.
Su ma génnee ci biti moom connecté wu.
Yaa ngi dugg TikTok.
Léegi waaw, VPN.
Non, waxuma VPN, boo génnee ci biti ndax yaa ngi non nañ fi taa nañ waxtaan sérieusement.
Waaw.
Bañ a dugal ci affaire journaliste ak affaire.
Non.
Voilà, dama la laaj, da nga ma laaj, man maa lay questionné, dama ne la.
Waaw.
Yow mënoo seetaan connexion.
Waaw.
Soo génnee, boo duggee taxi, boo yoree xaalis sa téléphone mënoo koo fay.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Sa yenn besoins yi mënatoo koo def. Yaa ngi dégg. Loolu ak réew mi yëngatu, ban moo ci am différence?
Waaw, yëngatu la.
Ah.
Waaw.
Loolu moo raw yëngatu.
Waaw, moo raw yëngatu.
Parce que lim mën a yàq ci réew, kenn xamu nu mu toll. Loolu moo raw yëngatu. Benn ñaareel bi mooy maanaam nit yi, doomu aadama yi, gis nga révolutionnaire dafa am fu muy commencé. Ci benn benn lay commencé, te nañ ñaan Yàlla bu ñu yegg foofu. Mooy nit ñi ngay tëj seen besoins yi fi ñu mën a liggéeyee, ñoom ñooñ kenn ku ci nekk da doon wax naan sama yoon nekku ci. Léegi ñoom ñëpp seen yoon a ngi ci.
Dëgg la.
Léegi ñëpp la ci seen yoon nekk.
Laal na ñëpp finalement.
Léegi comme laal la ñëpp finalement nag, nañ ñaan Yàlla li ñu war a régler ñu teel koo régler.
Dëgg la.
Mu jeex balaa ñëpp di fippandoor di génn. Parce que imagine toi Yàlla jël benn mbir rek rof ko ci xolu Sénégalais yëpp, kenn ku ci nekk xëy na nañ gën a ndoor ñun ñëpp waay. Ñenn ñi nekk ci kër yeeg maar yeeg meer yeeg paa yeeg xale yeeg ñëpp gën a ndoor jubali kii nun no papa la sax, comment adresse kii de nu mu tudd, jubali biir Dakar rek ci gàttal, ñëpp dox mars jubali fa. Militaire dañuy tirer seen kaw, non non, policiers yi dañuy tirer seen kaw, non non. Su boobaa kenn ku ci nekk doon wax sama yoon nekku sa yoon ca moo tax nga génn. Kon buñ ne ñun buñ laalee Ousmane Sonko réew mi yëg ko, jubluwuñ si kese buñ ko laalee booy taal fii yàq fii, parce que yàq gi ñuy yàq parfois am na ci ñoo xam ne arrangé wu ma, parce que c'est-à-dire am na ci koo xam ne yoonam nekku ci, mi ngi ubbi place am, am na ci koo xam ne yoonam nekku ci, mi ngi dawal otoom, am na ci koo xam ne yoonam nekku ci, mi ngi taxaw buntu këram, ñu ñëw taal otoom. Loolu rafetlu wu ma ko, parce que loolu aussi tamit du mbiru patriotisme. Parce que bu ñu ne patriotisme mooy ku bëgg réewam, nit boo bëgg sa réew waroo yàqal sa nitu sa ku ko bokk ak réew. Même APR la bokk nga bokk Pastef waroo ko yàqal. Loolu laa gëm naturel, parce que man mi ngay gis dama am ay xarit ci biir APR, dama am ay xarit ci biir APR. Ah, mais démb rek kenn ci mujj yi daf ma envoyé message ne ma: "Sëñ bi, maa ngi lay masawu nag, franchement dañ leen a jaay doole moom." Ne ma man nag président Macky Sall lay campagnal, moom laa ànd ak, mais yëf yi fi mu commencé ou à Z dañ leen a tooñ vraiment. Ma ne ko awma lu may wax ak yow, point. Waaw. Après tey suba bi ma xëyee mu oo ma: "Bro, noo def, ça va?" Ma ne ko ça va ba ñu waxtaan kafre nangam nangam. Mu ne pour lan nga doon ma dem démb lii? Ma ne ko yonent bi def ne ko bokkut ak diine bul wax ak moom ca diine ja nga bokk ak moom. Bu la yabee, bu yabee diine ji ci wala ko jaaree. Mais man tamit li ma gëm, ku ma bokkut ak pas-pas ci politique du ma ci wax ak yow, parce que su ma la tontee lu nekkul dëgg ci man dama fen, su ma waxee merewuma leen dama fen, dama leen a mere, parce que dama gis li ngeen ñu def. Mais nag du yàgg dara, sur si quelque temps rek Yàlla dana indi lépp mu leer. Ousmane Sonko it may bégal ñëpp, mindeef du Macky Sall, du Antoine Diome, du ku Yàlla bind kuy dox ci suuf ku ko tere, ku koy tere bokk élection 2024. Tey laa gën a wax loolu, waaw.
2024 yàggatul de.
Min bu dee élection dina am, amul ku koy tere bokk élection 2024.
Ah, heureusement bu dee ba indi nga ko fa.
Waaw, boo déggee bu dee élection dana am, ñoom li ñu bëgg mooy élection bu mu am. Parce que seen Non, lu ñu bëgg du am nag, lu Yàlla bëgg mooy am.
Lu ñu bëgg day am. Boobu ba léegi de lu ñu bëgg mooy am.
Daa fekk mu neex Yàlla.
Waaw.
Liñ bëgg muy am dafa fekk mu neex Yàlla. Mais nag bu ñu fàtte ne yonentu Yàlla Muhammad moo gën a fort Ousmane Sonko. Bu ñuy fàtte da daan dem xare di gañe, dem di gañe, benn bis mu dem ñaan Yàlla du mooyu. Pourquoi? Parce que examen la woon ci moom. Yàlla da ko doon wan ne ko bu méttee na nga dellu si si man, bu neexee it na nga dellu si si man.
Dëgg la, mooy lépp.
Bim naqadee ñu gañe leen, Yàlla da doon examen di xool ba xam am na jullit ñu gëm wala amul ñu gëm, parce que am na ñoo xam ne victoire rek lañ gëm, comme Sénégal bu ñu ànd ak benn mbër xamuñ defet ci moom mukk, bu amee defet rek ñu saaga ko, victoire rek lañ bëgg di dégg ci moom. Suñu ànd ak ab sëriñ it xamuñ defet ci moom, pour ñoom daal chaque jour day neex rek. Léegi nag bi Yàlla examen jullit ñooñu, am jullit ñu daw Dem ci yéeféer ne he ñun de duñ xaar foo xam ne nii dafay jiitu. Ñun moom de kii nañ. Yàlla ne iza jaakal munafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Am na ñoo xam ne ay naafeq lañ te duñ mas a dëñ di nekk naafeq yow rasulillahi, xàmmee leen. Mooy ñi nga xam ne ña ngay daw dem ci yéeféer yi. Danaa la indil bànneex nag, danaa la jox ba nga doyal. Te la ko wàccale wadduha wal layli ida saja maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa walal axiratu xayrun laka minal luula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Nee na ko danaa la dollil ba nga bég, waaye nag ci kaw nga assumer, nangu say responsabilité ne man Yàlla maay maye maay xañe. Ba pare nag indil ko alam nasara ba ca fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Ne ko nag gannaaw bu ma la tegee jafe-jafe ba pare nag danaa indi jàppandal ci kaw nga nangu ko. Mooy lan? Mooy mënuñ di dëkk ci chaque jour buñ jógee rek ñu ne waa Pastef yi am nañ ndam ci kaw pouvoir. Mënul ne, mënul ne. Il faut Yàlla examen ñu benn kii bu gàtt di xool ñi gëm projet bi ak ñu ko gëmul. Ci biir examen bi sax il faut Yàlla wane ne tas nañ parti Pastef. Abu Jahal taxaw na ne tas na dina l'islam. Yonent bi existé tout. Ray nañ ko biir xare ba ñu yonent bi damm, ñëpp yuuxu na yonent bi ray nañ ko. Abu Jahal taxaw na see ku fi waxati dina l'islam ray la nangam nangam. Yonent bi jug si njéemu, waaye yonent bi bu ko Yàlla mën saan ba yéefee damm bañam tekkit muy sotti deret, mu dem kër nijaayam ñu koy sànni ay xeer naan dof la, majnun la. Et pourtant ñi ko doon wax majnun ñoo dem ba retourné waat di ko ooye al amin, mooy ku ñu óolu ki. Parce que yonent bi lu ko yéefee bañaan bañaan ñoo daan retourné di ko dénk seen xaalis. Parce que dañ daan wax ne hey, daf leen ndànk waa ji luñ ko mënti tuumaal it, lu ko nit dénk na ko dénk, na ko dénk lañ ko koy joxe. Ñu tuddee ko al amin, mooy ku ñu óolu ki. Ousmane Sonko ñi ko bañ fii ci réew mi ñoo dem ba tuddee ko ku sell ki. Ñi ko bañ fii ñoo demoon ba tuddee ko ku sell ki. Nelson Mandela ca kaso ga lañ ko génnee, ñëw ne ko kaay jiite ñu. Yontu Yàlla Yuusuf ca kaso ga lañ ko génnee ngir ab gént kase, ñëw ne ko kaay jiite ñu. Ousmane Sonko ci kaso gii lay génne ñëw jiite Sénégal. Barke Xalifa Ñas, loolu mooy am, du sama bëgg-bëgg, luy am la. Barke alxuraan, sëñ bi, soxna si. Gis nga bëri na lu bëri ñemewuñ koo wax.
Yombul ba fii di yomb ci kanam.
Ay, boo xamee.
Parce que ñii seen stratégie bu ñu jël du yomb, mais nañ ñëw. Ñu boucler cas wu Ousmane Sonko vite fait. Ñu ñëw ci grève de la faim bi nga xamante ni lancé na ko, ça fait des jours. Te ku nekk xam ne sëñ bi nga toog presque 3 jours, 4 jours lekkoo, ñu bëri attanuñ ko. Après sax faatu mooy gën a ngay gën a jege ko dund. Te Ousmane Sonko boobaa léegi moo ngi maintenir. Nan ngay xalaatee Ousmane Sonko ak état de santé ak grève de la faim bi nga xamante ni woote na ko?
Waa ñun man de mbindeef moo xam ne laa bu ma àndeek nit, lu mu def soob na ma, lu mu def neex na ma, lu mu def ànd na ci ak moom, parce que maanaam li tax mu def ko moo ko xam. Bu ñu mënoon def lu raw loolu def ko, parce que réew mi am na ñu ëpp ñuy lekk alalu jirim yi, te loolu moo raw xiifal.
Mais day métti ci moom.
Amul problème, ñun lu métti ci ñun bëri na ba pare, parce que bu ñu mënee jël injustice teg ko suñ kaw, jël yu ñaaw teg ko suñ kaw, dem ba ñuy jiiñ loo xam ne nii waruñ ko woon a jiiñ doomu Sénégal, Sénégalais yi mën koo seetaan. Kon kooku bu ne lekkuma naanu ma, Sénégalais yi seen yoon waru see nekk, xanaa kenn waru ko méttitlu.
Mais yéen ñi ko bëgg, est-ce que war ngeen ko bàyyi noonu?
Amul problème.
Bu ko continuer ba fan lay mujj?
Amul fu mu mënti mujj rek, ñi ko teg nañu assumer seen responsabilité. Fu mu mënti mujj, ñi ko teg lii teg ñii ñu teg ko nañ assumer seen responsabilité. Fifi réew mi dafa am ñu gënoon a yeeyoo ñu tëj leen, ñiy sàcc milliards Sénégal yi, di débrouiller ay faux billets, faux passeport, faux docteur, faux nangam, lu nekk nga dégg ko fi. Benn fan, ñaari fan, ñu ne bàyyi nañ leen, dem nañ nangam. Ousmane Sonko lan la ma sa nekkal nangam service Sénégal ak 15 ans, 15 at, génn yëkkati loo xam ne mosuma leen sàccal dërëm. Ku ko ñemee def?
Kenn bariwul de.
Ku ko ñemee def? Imagine toi, maanaam nit koo xam ne chaque jour yaa ngi jël ay tuuma di ko teg, bii moo ci desoon. Yow nga jàppee nit ki ci téléphone, jékki-jékki retourné waat la xewoon mars 2021 ba léegi nga ne moom nga koy toppee. La xewoon mars 2021 ci diggante bi, Ousmane Sonko, bul fàtte ne posé na candidat ba nekk ci maire. Salafiste, yow nga nangul ko mu nekk maire. Jihadiste, nga nangul ko mu nekk maire. Nga nangul ko mu nekk député, mu dugal ay député, campagne ay député ba ñu nekk biir Assemblée nationale. Soxna si, ñun duñu ay dof nag. Bu ñu jël benn dossier boo xam ne dañ koy togg ci sens yi mu ñor ci sens, ñu bëgg ko lekk ci sens, jox ko Sénégal, Sénégalais duñ ko lekk. Yéen ñu ko togg nag, yéen a koy lekk, assumer leen seen responsabilité.
Looy tënk ci grève de la faim bi mu woote?
Mooy Sénégal yëpp nañ ci ànd ak moom, ñu ko mën te bëgg Ousmane. Gis nga, bisu dund bisu dund la, bisu dee bisu dee la. C'est-à-dire nag réew mi daf toll foo xam ne yéen sax dama leen a yërëm ndeysaan, parce que yéen fi mu toll nii ku ngeen oo téléphone ne ko damaa bëgg émission, mooy ne yii damaa ragal sama njaboot gi, sama nangam. Am bu réew demee ba toll foofu, yéen sax boole nañ leen si yëf yi te yëgoo leen ko.
Anka yëg nañ ko.
Waaw, c'est-à-dire bu ngeen, waaw, kon baax na, kon wax leen. Kon nag da ngeen wax ne yëg ngeen ko, nit ñi xam ko, parce que fi mu toll nii maanaam.
Suñuy confrères sax ñu ngi leen di jàpp. Pape Alé Niang de passage ak ñeneen ak ñeneen dañ koy wax.
Mi ngi noonu. Xam nga lii bu amee ci réew, ñu ne réew droit la. Réew lan la? Réew moo xam ni danaa tëjee foofu. Kilifa yi nga xam ne ñoo apporté woon seeni kàddu, Ousmane jël kàddoom teg ko ci loxo kilifa yi, ñoo toog di seetaan ba tey. Bu fekkee Ousmane dafa jekku ak ay nitam ci sens ñu daw def revenir ñëw ne baal toog lañ waxtaan nañ nangam, mais buñ jekkoo Ousmane nag moom ñu ne ceel na yëguñ ko. Lum nuru complice, complice la nuru. Te nag ñun de man de bokk ñaanuma Yàlla mukk trahir askanu Sénégal, ñaanuma Yàlla mukk di xeexal ku ëpp doole askanam may ànd ak moom, xalaatuma ko ci kaw suuf. Te état bi nguur guñ mënti am, tabaaraka allazi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Yàlla moo yor nguur tee ko ci loxoom di ko joxee ni ko neex. Moom nag mooy lan? Mooy nguur gu du dee gu du dund goo xam ne képp comme imposé ba mu bañ ne noonu la, bés dana ñëw mooy la kaay nga jógee fi ba pare rey la far. Abdoulaye Wade anamu ana doole ji mu amoon 2012? Da ngaa gis benn sëriñ bu doon taxaw tagg Macky Sall? Bala maa dee ñu naan sëriñ du ànd ak ku néew doole, ku am doole lay ànd ak. Kon kay ñi néew doole ñi buñ jox sëriñ seen bopp, nañ dem xoole ñu jox seen bopp. Dafa neexut a dégg, mais réew mi lu fi yàq 95% yëpp ñun sëriñ si ñoo ko yàq. Waaw, li fi yàqu yëpp 95% yi ñun sëriñ si ñoo ko yàq. Am na ñu dëggu, am ñu dëgguwut, bien sûr moo am. Xam nga lu tax ma sañ ko wax? Damaa bokk ci kër ga bokk. Xam nga ku bokk mbott, ku bokk ca mbott, kuy napp mbott moo xam ba cay soox. Man maa bokk ci kërug nangam, kërug diine. C'est-à-dire maam système bi suñ bëggee mu changer, ñun sëriñ si ñoo war a changer suñ yenn comportement yi ba pare pour système bi changer. Parce que li Ousmane di xeex nii ñun la waroon. Ñun ñooy oote ay gàmmu ne dañuy waar nit ñi, dañ leen waar ci njub, dañ leen waar ci nangam. Boo ñëwee suñ kër yi, suñ jabar yi, ñun ñëpp dañuy meesu, dañuy xeesal, dañuy def naka su dul noonu. Mais imagine toi loolu nga bëgg koo dindi ba pare, benn jàmm bu taxaw fee taxaw di oote ak njub, oote ak nangam, ñu bëgg koo néewal doole. Heure bu ñu koy néewal doole, askan bi riposté, yow nga ñëw def intervention. Heure buñ ko buñ ko buñ buñ amee doole ci kawam, nga noppi ne yëguñ ko. Te buñ jekkoo ñu ne nga ne yënga ko. Nañ delloo suñ xel, nañ delloo suñ xel, nañ delloo suñ xel te daw injustice. Nañ génn ci nitu nguur yi, dañuy yàq leer, dañuy yàq leer de. Te dañuy tax sëriñ si ñun benn taalib respecté tuñu. Bul tax respecté tuñu nag mooy liñ jaxasoog nguur, di lekk xaalisu nguur, duñ waxal askan bi dëgg, ànduñu ak askan bi, bëgg ànd ak nguur. Sëriñ bu ci nekk la ngay xëccoo, ministre nangam sama taalibe la, diw nangam sama taalibe la, musicien nangam sama taalibe la, jour nangam sama taalibe la. Lijjanti woo ne ah diw mi kat sama taalibe, et pourtant ko baax la, day julli, baykat la, nangam la. Doo ko ndamoo de. Li ngay ndamoo mooy musicien bi, ministre bi, député bi, président bi, loolu ngay ndamoo. Diw may sees, diw nangam, diw nangam. Loolu c'est hund, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Nañ delloo suñ xel, nañ xam ne ndono gi ñu leen bàyyee du ndono genn fan, du ndono ñaari fan. Te ki la ko fi bàyyee dafa dee, te bis dana jot nga dee ak koo mën a doon. Bala ngaa dee rek di jëm sa borom, na nga xool ne pousse bi ki la ko jox ak foo mënti bokk daf koo ñëw ba mu baax, mu bàyyee la ko dem yoonam. Kon yow na nga ko rafetal ba mu baax. Nañ delloo suñ xel, ñu yërëm taalibe yi, nañ yërëm askan bi, nañ yërëm askan bi. Imagine toi fifi, may ma tuuti foofu rek. Imagine toi yow tey état du Sénégal mësul gagné kër sëriñ si ba mu toog ak léegi. Xam nga lu waral loolu? Parce que tey kay toog ca kay kilifa ga, buñ ñëwee jox ko ceeb, jox ko suukar, jox ko rafetaay maam, moom ak njabootam ñoo koy dundee. Du ci jox taalibe yi, du ci jox am di jàmm, du ci jox famille ba. Ba pare bu retourné ne mën naa ilif famille ba, loolu mënul nekk. Moo tax nag bu wote jotee famille ba sanctionné état foofa ak état bu mu mën a doon. Macky Sall dafa ñàkk Tiwaawan, ñàkk Kaolack, Léona, ñàkk Medina, ñàkk Touba, ñàkk Yoff, ñàkk Laayeen, ñàkk Njaasaan. Te bu élection doon tey mu ñàkkaat ko. Xamul tax? Parce que jeunes ñi ñoo ëpp mag dañuy jox, te mag ñi kenn du ci voté. Ban xalifa mooy gën di voté ji? Ban xalifa mooy gën di voté ji? Xale yi ñooy voté ji, xale yi ñooy jaxasoog taalibe yi, ñooy jaxasoog àll bi, ñooy jaxasoog nit ñi, ñooy jaxasoog mbooleem koo xam ne ñàkk na ak ku am. Mais loolu bu amee nag, yow état, xam nga lu sa devoir mooy nga muus, xam ne nag dëgg-dëgg waxtaan jot na. Waxtaan fu mu jotee nag mooy lan? Mooy population bu ñu dee cent la 95% ne lii la, du ma leen xañ liñ ne lii la. Su ma bëggee am ak jàmm ñoom, naa ñëw toog waxtaan ak ñoom.
Démocratie leer. Sëñ bi, sànq caméra yi bu muy fay, da nga am loo wax ci ne Parti Pastef dañ ko tas. Nga ne tas lan moo gën a yomb tas sa parti Pastef? Ma xool ndax li nga wax.
Xam nga man li gën a garaaw laa lay wan, maa ngi nii. Sesi patriote.
Ndax li nga wax dafa rëy, dafa garaaw.
Dama ne.
Man sama jàngat.
Dama ne.
Dafa rëy loolu.
Dama ne tas diine l'islam moo gën a yomb tas parti Pastef. Kon kay loolu mooy mënoo tas parti Pastef. Tas diine l'islam moo gën a yomb tas parti Pastef. Maa ko wax.
Pastef fa tollu foofu.
Pas Pastef moo toll foofu.
Waaw.
Mais dëgg moo toll foofu. Du Pastef moo toll foofu, dëgg moo toll foofu. Te boo bëggee nax saayal dëgg, jël kàcc teg ci kaw dëgg, ma ne la loolu mënul nekk. Parce que Pastef dafa laxasu ci biir diine l'islam, mooy dëgg alxaq.
Mais xam nga ni tas nañ Pastef.
Ku tas Pastef?
Antoine.
Fu mu bokk?
Fu mu bokk?
Waaw.
Mooy ministre de l'intérieur, APR la bokk.
APR la bokk.
Waaw.
Ki bokk APR mën naa tas Pastef.
Ah mais dañ koy xool comme logique bu ministre de l'intérieur la.
Pas logique ministre de l'intérieur, dama la ne ki bokk APR mën na tas Pastef.
Waaw, mais Mais Antoine ministre moo tas.
Kii jooy mën na nax kii jooy. Déedéet.
Non mais xam
Antoine APR, Antoine APR moo tas moo ne tas na Pastef.
Waaw.
Pas Antoine ministre.
Waaw, mais
Parce que bu fekkoon ne Antoine ministre la, du joxe communiqué lu dul maanaam dafa bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu justice ci réew mi, mais pas moom mooy joxe décret buy wane ne tas nañ Pastef. Benn ñaareel ba mooy Pastef ba muy sosu dafa am fu mu jaaroon, ñu accordé ko mu respecté ay normes am, chaque année mu dem rempli.
Moo ngi en règle.
Saay ñun newuñ ci ay nii de, parce que ñun xam nañ ne dañ ñuy wër, ku ñuy wër nag duñ la may buntu boo ñuy jàppee.
Mais bu ñu paree ci saa si rek dindi photo Sonko bi.
Mais Mais dañu ci xol yi.
Fi mu nekkee woon. Fu mu placé.
Dañu ci xol yi.
Ngay romb di ko gis di kontaan.
Dañu ci xol yi.
Ñu jékki-jékki dindi ko, kenn du ko gis ko, lan ngeen yëg?
Xam nga ñëw nga sama kër gis li.
Ak sa bracelet.
Ma takk sama bracelet te mi ngi sama biir xol teg ci. Su ma amoon doom ju góor tey sañ naa ko ko tuddee.
Nga ni ma.
Barke Cheikh Tidiane, su ma amoon doom ju góor tey sañ naa ko ko tuddee. Ku yoonu ko ci nekk. Kan moo mas a nekk kat? Ma laaj benn affaire rek, misaal mu gàtt rek ñu tëj foofu. Réew mi kan moo fi mas a nekk opposition? Waxuma président, xam nga boo nekk président mën nañu laa tuddee ay doom ndax alalu àdduna ak yooyu, mais kan moo fi mas a nekk opposition am turandoo yi Ousmane Sonko am?
Waaw, bariwul.
Amul ci kaw bu amul, bu la bariwul, amul.
Yàlla may de, dëgg la.
Macky Sall avant muy toog, avant muy jël réew mi, musuma dégg kuñ ko tuddee. Abdoulaye Wade même chose, Abdou Diouf même chose, Senghor mi fi jógee même chose. Kii jëlagul réew mi, ñaata nit ñoo ko tuddee ay doom même semaine ba tuddee ay jabaram? Wa anna al fadla bi yadillahi yuhti man yashaaw. Yàlla moo ne naa fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, ma def kii waliyu, def kii wayu, ba pare ne faalu li maa yurid, dara safuma ma tey. Mooy lan? Mooy Macky Sall li mu doon bañ, rajo ne Ousmane Sonko impôt domaine, mu ñëw assemblée, mu dindi mbubbam kiiraayam, mu ñëw nekk maire Ziguinchor, mu jël tëj, dana nekk président bu neexee Yàlla. Mënu ci tus. Te ñun nag ñaanuñ Yàlla bokk ci nguur yi nga xam ne dañuy yëg di fayantoo, xalaatuñ ko. Te bala ñoo xam jëmmi Ousmane Sonko ak mooy kan dëgg, lii ma wax nii ma ko Yàlla wanee ba ma sañ koo wax, Yàlla bu ci dara dañ du toll ni virgule te barke yonent Yàlla moom sallam bu amee. Billaahi wallaahi watallaahi, Macky Sall mooy kii am jàmm ci réew mi, moom ak waa APR. Parce que xam, parce que merci, parce que yonentu Yàlla Muhammad, Màkka bañ ko tooñee, di ko saaga, di ko dóor, di ko buntu xatal, dafa ñëw jógee Medina dugg, yéefee répp tiit, kii de doole ji mu ànd ak nii, lu mu gàtt gàtt ay junney junney fas topp ko, bokkul ak gëlëm ak i góor ak i jigéen, rëng-rëng gi foo toll di ko dégg. Ñoom lu mu gàtt gàtt matuñ 100 personnes, exemple ci jamono booba. Ñëpp tiit ci seen bopp yi ne tey la ñuy alaku. Bi mu duggee, li mu njëkk a wax mooy nag fii dañ fay ñëw pour ziyaare si. Képp koo xam ne yaa ngi ñu doon xoolee bëtu ko bon démb, jéggal nañ la. Bu fi kenn rey sax picc. Képp ku dugg kër Abu Sufyaan raw nga. Te Abu Sufyaan ak Hindi jabaram ñoo rey nijaayu yonentu Yàlla Muhammad, mooy Hamza, ba génn xolam di ko matt nii ci kanamu yonent bi. Yonent bi ronqañ yi tuur. Yonent bi bi mu taxawee daf ne ku dëgg ko Abu Sufyaan raw nga, jéggal nañ la. Kër Abu Sufyaan kër ak texe la. Te yonent bi mi ngi bàyyi kër ak jullit, Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune, Jafar, nangam, ñu ñëpp ñu ngi foon di xaar seeni tur. Ñëpp daw. Foofu la politique, les grandes politiques génnee. Mooy lan? Mooy soo jekkoo jéggaleel, oote dialogue, waxtaan ngir développement. Tey Màkka boo fa duggee, ay loo fay gis? Ay or, ay jama, ay nangam. Li ko wane mooy yonent bi nekkutoon di xeex. Bu fa nekkoon damay xeex Abu Sufyaan, léegi am ay mbokk Abu Sufyaan yoo xam ne tuuboon nañ, dañoo ëlbatiku ne yonent Yàlla moom yow mii nag kaay ñu xamal li ñu waxoon ak li am bokkul. Ma tëjee ci benn affaire. Billahi wallahi watallaahi, man maa toog ak Ousmane Sonko.
Ak kenn koo xam ne du ma jaar ci turam. Ñuy waxtaan. Li ma lay wax ni yàggut avant ñuy barricade këram ak yii nii. Ñu waxtaan ba ci kanam, kooku ne ko nii: mais pro, gars yi sonal nañ la. Ñii de, boo jëlee réew mi vraiment, ñii est-ce que dañ xaj fii nii? Ousmane ne ko ñoo leen di ëpp sécurité de. Keroog damaa téye sama gémmiñ man, xoolaat Ousmane Sonko sama xol bi, maanaam ba ci kanam daal ma dellusiwaat ci Yàlla, ma ne kii bu dul nitu Yàlla lu mu doon xaw ma ko. Sama xel laa wax loolu rek. Après moom mu am lu ma wax te daanaa indil li ma wax, te li ma wax moo may firndeel ne moom kon dégg amaana dégg na li ma wax sama xol. Ma ne kii bu dul nitu Yàlla jaaxal na ma. Mu wax ko ne ko kii moo leen ëpp, ñii ñoo leen ëpp sécurité. Mu ne ko waaw, mu ne ko réew boo ko yoree sa noon moo war a ëpp sécurité sa soppee soo bëggee réew ma dem. Benn ñaareel bi mu ne ko ñii bañuñ ma, mu ne ko waa APR ñi bañuñ ma, dañoo yàgg ci système bi rek, te nit bu yàggee ci système bi gis ne njub bu ñëwee système bi da koy dugal ci, maanaam da koy dugal ci yàqule ak nangam, day dem ba daf lay bañaale mais bañu la. Mais pourtant mën nañ am alal te terewul duñ nekk ci système bi, mën nañu liggéey normal, ñoom ñëpp ñu bokk yem. Mu ne ko man sama xol bu dee lu toll ni tarfatal xay ni lu ma dencal Macky Sall ak njabootam ñu ngi ci, Yàlla naa ci jiitu mag sama njaboot. Mu ne ko dencu ma, aw ma jot boobu sax. Mu ne ko xam nga, mu ne ko ñun xam nga lu ñu tardeel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ablaye Wade yéeg fayantoog mbokki Abdou Diouf yi ba mu neex ko, mu retourné war xëcc leen ci parteem, ñu commencé nekk même système. Kii yéeg commencé fayantu, tëj Ablaye, tëj Karim, tëj nangam, ba mu neex ko mu xëccaat waa PDS, ñu nekkaat ci parteem, commencé nangam. Mu ne ko loolu moo ñu tardeel, fayantoo. Mu ne ko dama tàllal loxo mbooleem ku sa loxo set, nga nangoo liggéey, nangoo jub, ñëwoon ñu liggéey réew mi, ñu bañ a génn di jéegaani feneen. Mu ne ko ñun li ñu am suñu réew, suñu doomu réew ruslu na ñuy dugg ci ay bato, ay gaal di dee ci àll bi. Tubaab bi ñun ñoo leen jox ba pare ñu retourné waat di fay suñu doom pour lan?
Tout à fait.
Ba pare nag xam nga fu mu tëyee ci wax jooju, mu wax waaj na ko li ma wax nag bu mu la jaaxal, ndax damaa bëgg a yor jikko yonent bi ak jikko Cheikh Ahmadou Bamba. Li la wax waaj ne ko ba mu jógee géej ba mu ñëwee, mbooleem ñu ko doon diaboliser ak tubaab yi dafa retourné waat seexal leen.
Dëgg la.
Mu ne ko bu doon fayantoog ñoom yoonam bi day tardé.
Dëgg la.
Lim bind du siiw.
Wallaay dëgg la. Cey.
Mu tourné waat na ma nii ah wala ñes. Ma ne ko man ñaar sama géej ba ci kaw, ma ne ko nii, ma ne ko loo def noonu la, xool ko. Mu ne ñee ñoo leen ëpp sécurité de. Ma ne ko man de bu boobaa kon damay daw nekk APR. Mu reetaan, ma reetaan. Mais imagine toi loolu.
C'est important.
Mais maa ngi xamal patriote yëpp ne leen fi ñu jàpp foofu la, ki ñu jàpp kooku la, ki ñu bëgg kooku la.
Balaa ngay xamal patriote, dernière question mooy ci Juan Branco. Nan nga gisee dugg seen biir Sénégal? Déjà le fait que mu échappé gars yëpp fi ñu ko doon xaar mooy du ñu mus a ñëw Sénégal, mu jugee mu awee ko gars yi yegg si Sénégal. Waaye tey le ministre Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, di ñu xamal ni moom ci loxoy BIP, parce que dafa doon dem Mauritanie, ci Rosso lañ ko téyee, mu échappé Sénégal ba yegg Rosso, waa armée Rosso ñu indil ñu ko. Ñun la fekk ñun ñu échappé, ñun suñu armée dem ba Rosso ñu indil ñu ko, ñu jàpp ko indil ñu ko Sénégal. Gis-gis boobu lan nga ci am?
Waaw, foofu dama fa am ñaari gis-gis. Gis-gis bu jiitu, dama ci am gis-gisu détermination ci moom boo xam ne ñun la waroon, ñun nit ñu ñuul ñi la waroon. Gisama ko, dama ko gis ci moom, gis ko ci Ousmane, parce que Ousmane nemmeeku tour bi muy ñibbisee bañ jàpp ko noonu, def na lu mel noonu, yëg benn Mercedes jaar ci àll bi, génn wan nit ñi ne leen maanaam mbir mi ëppal na ma lii. Juan Branco it système Ousmane boobu xëy na jël na ko ba jëfandikoo ko, jàng na ko ba jëfandikoo ko, ne man tamit nee nañ tubaab yi ñoo yàq Afrique, mais bëgg naa bokk ci tubaab yi defar Afrique, bëgguma bokk ci ñuy yàq Afrique. Parce que it buñ ne comme exemple état bi moo bon rek, loolu état bi ñu fi nekk bon, ñëpp bon. Man xam naa ci état bi ñoo xam ne nii man gënuma leen, man mën naa seede na gënuma leen, wallaahi azim. État bi, état Macky Sall bi, am na ci ñu nekk ñu bari ñoo xam ne man mën naa seede ne man gënuma leen. Kon buñ ne diw dafa bon rek, ñu ne ñëpp a bon. Pastef it am na ñu ci nekk ñoo xam ne man bir na ma ne ñenn ci nekk ci état Macky Sall bi ñoo leen gën. Loolu day am par force, dafay am, parce que foo dem am na ay yàqkat, am na ay defarkat. Voilà, mais daal ambition Juan dafa ma dugal fee rek, mooy nit la koo xam ni mi ngi ñuy jàngal ne nit lépp lu mu nekk daf ci war a taq ba ñëpp xam ne taq na ci, daf ko war a jaral benn. Beneen bi mi ngi wan mboolem avocat it ne leen nit buy défendre client am na ko jaral lu nekk ba client am nekk ci jàmm, moom mu nekk ci jàmm. Bu client am nekku ci jàmm, moom na ko jaral mu tay la laay fam fi client am nekk mu nekk fa. Loolu jaral nañu ko. Ñaareel ba mooy jàpp bi ñu ko jàpp nag, ah, ñi ngi xaar Ba xam danañ assumer seen responsabilité ci moomam déet.
Ba tey yéen a ngi yaakaar ak CPI. Comme yéen xuwaan bu ñu ko waxee rek ngeen yaakaar CPI.
Soxna si.
Waaw, laaj la rek.
Gis nga mbiru Ousmane bi bu awtoon fii, bi ñu dugalee GPI bi awtoon fii, ma tiit lool nag ci mbir mi. Mais bi mu awee fii rek sant Yàlla. Gis nga jigéen balaa am doom sax Yàlla dana ko teg coono 9 mois. Muy wañaaroo ko lu nekk ba yaakaar ne bakkanam da cay jógee. Mais bis bi muy am doom day reetaan, xolam sedd, mu tim ko. Loolu mooy bànneexu àdduna. Mooy bu ñu jaaratoon fii rek, ëllëg la ci kanam day métti lool ci ñun. Mais faaw ñu jaar fii ba pare ñu soog di xam. Faaw ñu jaar fii it Ousmane xam ay soppeem ak noonam. Mais Yàlla xam na ne ni ma biree ne Ousmane mooy jiite réew mi, bireewu ma ko ne man góor laa, tijaan laa, te Xalifa Ñas mooy sama maam. Barke alxuraan. Gis nga ma tëjee ci wayam kuruna wayam kurullaahu wallaahu xayrul maakirin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko baaxal ñuy pexe ba seen pexe jeex tàkk, man nag ma ñëw indi dëgg. Te dëgg léegi mu ñëw, yàggatut. Da nga ñëwaat fii balaa yàgg dalal ma. Balaa yàgg da nga ñëwaat fii dalal ma.
Ngay jubilé.
Ñun duñ mës a jubilé tant que Sénégal jagut. Du Ousmane ñu tëj ko la ñuy jubilé, du ñu génne ko la ñuy jubilé. Ñun amuñ soxlay jubilé ci loolu parce que ñun bañ juddoo la ñu tëj, juddoo Sénégal rek kaso la.
Ah.
Billaahi.
Déet waay.
Boo demee tee sa passeport bi dugg France wala Maroc gu dee gi rek, boo fa duggee daf lay leer na yow Sénégal dañu war a liggéeyaat bu baax a baax, bàyyi wax ji. Seen gaaru ceer yi, gaaru kii yi nu mu tudd, comment, train yi fi ñuy jaar, seen gaaru train yi fi ñuy jaar rek du suñu moromu aéroport yi ñuy wax di yuux. Barke alxuraan. Da ngay dugg ci métro yoo xam ne ni mooy amuñ lu dul benn terre bi nekk fii di tel tel. Da ngay dugg diggante Casa ba Fès, métro nga koy dugg. Bu la neexee train, bu la neexee nangam. Même pas quelque temps mu dugal la fi mu lay dugal. Amul benn nangam. Fruit soowu fruit même pas 3000, 2500 ba mu fees dal.
Ngay lekk ba suur, naan ba màndi.
Waaye yow seen buur bi defar defar tey, pourtant ñoom ñoo waroon a gën a ñàkk liggéey parce que buur lañ yor, bu ko du wàcc. Mohamed VI du wàcc, day toog ba mu neex ko, bu ko neexee mooy xool ci doomam yi, ku ko neex dafa yow yaa may doon. Kooku it bu toogee ba mu neex ko mooy xool ci magam yi wala rakkam yi wala doomam yi, ku ko neex ne moom mooy doon. Buur la. Mais imagine fii ay carte lay fal, te boo yéegee samedi, dimanche, lundi yaa ngi dawal oto bu gën a seer. Ministre boo fal tey mi ngi dawal oto bu gën a seer. Macky Sall, xam nga lu ko yàqal? Ma jàdd foofu. Maanaam li ko yàqal mooy ay ñi ci ëpp ci nguuram gi ay baadoolo rek lay fal. Baadoolo yooyu nag ñooy dëkk ci koñ, yaa ngi dégg, duñ fa tekki dara. Ay gor di leen dimbale, ñu dugal leen ci nguur tey tey rek ñu bëgg a nekk gor ci kaw gor yi. Loolu mooy def mooy dem ba indi révolutionnaire bañal. Doo wàcce sa bopp bu rombee di xiin xiin di yéeg di kat ak xaalis. Luy xaalis? Ay feuilles yuñ ay këyit duñ def nii, def ci ay numéro rek. Loolu mooy lan? Xaalis mooy lan?
Neex na de.
Barke Mouhamad neexut.
Xaalis.
Ñi ko bëri la mënuñoo toog ci grand place, mënuñoo naan ataay ci mbedd mi, mënuñoo dox seen soxla yi. Fu ñu dem ñu ngi yaakaar ñu leen rey. Kon loolu mooy neex. Li ma sañ sañuñ ko. Man fu ma neex damay génn, damay doxi fu ma neex.
Ah mais sëñ bi, am nga xaalis yow.
Non, amu dara.
Ah, yow nga xaalis.
Bul tax.
Ndax yii jar, macha Allah.
Bul tax waa APR, bul tax waa APR odig ma, aw ma dara.
Ah mais sëñ bi, man xam naa la, xam nga nit ñi buñ la xamul, man xam naa la.
Yoruma dara.
Parce que yii ngay jaay, wax naa ko sànq, ñu tëjee foofu rek, parce que tamit foog ñu wax ko. Da ngay ñaan Yàlla nga nekk ci famille bu baax. Wax dëgg neex Yàlla, sa maam ñëpp xam ko ci àddina ak le monde entier. Tey lii ngay def, politique bi dem na ba muur ko. Te tamit day baax askan yi nga xamante ni ñoo ci doon jëriñu, parce que lii faj na ay doom junni junni doomu aadama yoo xamante ni dañoo feebar, ñii am hémorroïde, ñii am impuissance sexuelle, surtout léegi xale yu góor yi nga xamante ni kenn nekkatu ci góor carrément. Donc mu yor ay garab yoo xam ne dafay koy saafara complètement.
Fii yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ xale yu góor yi.
Ah mais waaw, sëñ bi, sànq dañ koy waxtaanee. Donc sëñ bi, yii ñu wax ci tuuti rek, ma may la benn une minute ba 2 minutes ñu développé ci, parce que askan wi tamit war nañ ci jëriñu.
Waaw, sawaruma nag vraiment ci ngeen ñëw ñuy war a waxtaan ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe réew mi, di ci boole ay faj ak ay nangam. Donte waaw, d'accord, donte suñ liggéey la, waaye xaaruñ ci pour dund ci, parce que ñu ngi ci lu raw lii nii, ñu ngi ci ay financement bâtiment, yaa ngi dégg, ñu ngi ci ay projet bay, ñu ngi ci projet tabax, ñu ngi ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Lu mu gàtt gàtt rek, li ñu yóbbu suñ taalibe yoo xam ne ñun ñoo leen mayal suñu bopp wéru tijaan wala sama papa bi leen jur Amérique, Canada, Espagne, extra extra, ñu dem uti ji, kenn xamul nuñ toll. Du dëgg. Kon lii da di dañ ci juddu rek dag. Waaw, dañ ci juddu, mënuñ ko ñàkk a def di ko def. Yàlla xam na ne sama secrétaire bi dafa ma koy wax chaque jour ne ma sa téléphone bi nit ñi dañ lay oo ba mujj dañuy mujj découragé. Ma ne man sama mbir fi ma ko teg, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku gëm ñëwal, ku gëmul yaa xam. Mais teguma ko ci comme publicité nangam nangam vraiment.
Bëgg moo sax ñu wax ci ay fajak ay ngóoraak ay bayraak yooyu, nañ ci génn daal. Waaw, ku waaw, loolu daal suñu métier l'essentiel. Ku ñu ci doyloo baax na, ku ñu ci doyloo baax na, parce que bu ñu waxee ci actualité ci Ousmane Sonko li ñu ko teg ak injustice réew mi nangam ba pare ëlbatikuwaat ci lii, dafay xaw a terre à terre daal. Waaw, voilà.
Ah, kon jërëjëf sëñ bi, ñu bala rek nga daal di tàggatoo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Sénégal 7 télé askan la. Aussi tamit coono yi ngeen di jànkuwanteeg ci terrain bi, di daw di indil nit ñi seen information yooyu, réew mee ko laaj. Waaye gën leen a, li may wax yeneen télé yi rek, gën leen a am beneen taxawaay, ngeen suudewu yéen presse bi yëpp, ngeen nekk benn. Parce que maa ngi koy misaal, ma ne benn saay-saay bu ñuy wax gaynde, ba mu ñëwee kër xaj yundu, fàdd xaj bu ñuul bi, xaj yu weex yeeg yëpp song ko, mu daw. Dafa daw ci xaritam bu ñuy wax bukki, waxtaan ak moom ne ko: "Man daal dama bëgg am ci xaj yi benn bu ma réeree." Bukki ne ko: "Jaxase leen rek mooy tax nga lekk ci de, waaye tànk ñi ngi ànd doo ci am." Mu ne ko: "Léegi nu may def?" Mu ne ko: "Defal néeg naa." Ba gaynde yootee ba gis xaj bu ñuul bi, ne ko: "Gis nga xaj bu weex bale?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nee na dalaa seexlu, mënulaa jege." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw, loolu la wax de." Daw ci xaj bu weex bi ne ko: "Gis nga xaj bu ñuul bee?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nee na daw nawleem ndax sa xel mi yaatuwul." Xaj bu weex bi ne ko: "Waaw." Xaj bu weex bi nag ñëw jege xaj bu ñuul bi, xaj bu ñuul bi jege xaj bu weex bi, xaj bu weex bi daw toxalu ko, parce que la ko wax kee wax na ko sa xel mi dalaa nangam. Xaj bu ñuul bi na: "Ah, kii nag la gaynde wax dëgg la, kii kon damaa seexlu." Xaj bu ñuul bi nag dem ànd ak yu ñuul yi, yu weex yi dem ànd ak yu weex yi. Gaynde daw fàdd ci bu ñuul bi, lekk ba suur, ñëw indil bukki wàllam. Mooy système bi ba tey rek, ñiy fàdd fee ñëw di indil sëriñ si rek nangam nangam seen wàll. Ñu ne deetawaay mu dawaat fàdd bu weex bi, avant muy lekk bu weex bi nag mu ne ko: "Sant naa bukki ci yow ndax moo ma jox pexe mii. Doomi xaraam yi, tànk yéen a ngi ànd rek du ma mën ci yéen dara, waaye heure bu ngeen tàqalikooyee rek ma mën ci yéen dara." Loolu la mujjee wax xaj. Loolu it misaal moo xam ne la, bëgg naa ngeen jël ko. Buñ jëlee Pape Alé Niang yóbbu kenn, waa Sénégal seet ne ay laala laala guñ ñu, waa Walfadjri ne laala guñ ñu, waa Sen TV ne ay nangam, ba ci TFM sax ñoom ne ay ñun de gaa yi ñuy tuumal askan télé kii bi, waaye garaawut. Dañ naan tekk benn diir, ñëw dugg xëccaat kenn yóbbu. Bu yàggee nag yéen ñii kenn du ñemetee wax, kenn du ñemetee wax. Te pourtant booloo gi ngeen di booloo pour nekk benn mooy tax Sénégal nekk benn. Yéen heure bu ngeen nekkee benn rek Sénégal nekk benn. Heure bu ngeen divisé woo rek Sénégal divisé wu, parce que yéen non des ngeen a nekk benn nag, benn ngeen, mais des ngeen a nekk non, c'est-à-dire il faut ñu waxante dëgg.
Ci méthodologie bu ñuy demee.
Ma ne.
Ku ñu jàpp dinañ ci def suñu Ku ñu jàpp dinañ toog émission chaque jour di ci wax.
Ma ne. Ma ne. Su ngeen nekkoon benn.
Jàpp naa ni benn lañu.
Non, su ngeen nekkoon benn dëgg-dëgg, du ngeen ma tala laaj sax tey. Xam nga luy nekk benn? Ngeen def grève une semaine boo xam ne actualité du jàll, dara du jàll ci réew mi. Léegi tey ñoom dana métti ci yéen, mais ci état lay gën a métti. Il faut ñu waxtaan, waxante dëgg, parce que ñoom information yi ñuy am yëpp chaque jour dañoo bëgg mu jàll.
Mën na amee neneen lu dul loolu tamit.
Def ngeen extra bu ne jàllut bii moom mosagu leen ko def, def leen ko ngeen xool. Def ngeen bu ne, wax ngeen, yuuxu ngeen, ut ngeen ay panière taf Pape Alé Niang nangam nangam, manifesté wut, parce que ki fi nekk nee na du gis morceau yu rouge. Ku dul gis morceau yu rouge nag doo gis ñaxtu. Loolu kese la.
Waaw, en tout cas daal def nañ pexe sëñ bi, et loolu c'est très important.
Yokku leen seen pexe rek. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.